Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne nag yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, wéy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, di commentaire aussi, di leen aimer vidéo yi, ndaxte loolu mooy tax tamit affaire yi di gën a jëm kanam. Di leen ñaanal nawetu jàmm, ndax dégg nañ fépp ci Sénégal mu ngi tàmbalee taw. Di ñaanal diaspora bi tamit, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, suñu mbokk yi nekk Italie, Paris, France ak ñi nga xam ne ñu ngi ci Espagne, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen wax ne gàcc ngalaama, ndax yéen da ngeen a uti pour ngeen am. Waaw, loolu nag mooy woyu Youssou Ndour ba rek: jom mooy tukki, waaye fula mooy ñibbisi. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne nag information yi dañ koy tàmbalee ak ki nga xam ne mooy Kim Min Jae, muy défenseur international sud-coréen bi évolué fële ci Napoli. Moom nag lii nga xam ne mooy test médical yi, moom réussir na ko ba pare ak équipe bi nga xam ne mooy Bayern. Kon nag li des mooy clause libératoire bi ñu déclenché ko ak 50 millions d'euros, ndaxte loolu mooy tax mu officiel fële nga xam ne mooy ci Bayern. Moom nag contrat bi mu ngi jëm ba 2028. Kon ki nga xam ne mooy Kim Min Jae moom désormais joueur la fële sa Bayern Munich. Ñu dem ci William Saliba, muy international français bi nekk défenseur fële sa Arsenal. Moom nag lii di contrat bi daf ko prolongé ak équipe am bi nga xam ne mooy Arsenal. Mu ngi ko jëm nag ba juin 2027. Numéro bi nga xam ne moom la Saliba fa seenee tol ci sol ci saison bii di ñëw mooy numéro 2 bi, ndax kii di Saliba aussi, bu ñu fàtte ne am na club yu bari doon nañ ko topp ci Premier League bi, waaye moom dafa préféré rester ak équipe am bii nga xam ne mooy Arsenal. Ñu àgg ci ki nga xam ne mooy Daley Blind, muy international néerlandais bi nekk défenseur central fële sa Bayern. Moom nag def na ay test médical am, ndax dafa fas yéene quitter équipe am bii nga xam ne mooy Bayern, dem si fii si Girona si saison bii di ñëw. Deal bi nag ñoom accepté nañ ko, ndaxte kii di Daley Blind moom agent libre la. Waaw, sele nañ mbir yi ba pare. Li si des nag mooy muy jël bagaasam rek dem, ndax kii di Bayern ñoom prolongé wuñ li nga xam ne mooy contrat bi, te moom sax yàggu fa, ndaxte yàggu fa yàqu fa, mu ngi fa ñëw si hiver bi passé. Aussi jóge si fële si Ajax Amsterdam la jóge woon. Moom nag lim fubal fële si Bundesliga bi mooy 130 minutes kese la fubal si Bundesliga bi. Moo lay won ne moom joueur bi moom defu fa lu am solo. Ñu dem si Mauricio Pochettino, muy nouveau coach Chelsea bi. Moom nag dañ ko laaj si Romelu Lukaku, waaye mu ne moom yaakaar na ne Romelu dina ñëw le 12 bi wala le 13 si bu fekkee ne si équipe bu Chelsea bi la bokk ba léegi si saison pré-saison bi, ndax nee na moom li muy xaar mooy que ne mu tijji biroom, joueurs yi nu ñëw si biroom nuyu ko, mu wax ak ñoom, laaj leen li nga xam ne mooy projet bi. Te nee na bu fekkee ne Lukaku moom joueur la ba léegi si Chelsea, loolu am na yaakaar ne dina ko def. Ñu dem si Arda Güler. Arda Güler nag moom officiel na. Moom nag dafa wax lu am solo, ndax mooy bi ñuy def li nga xam ne mooy présentation ak équipe am bi, moom nee na moom moo préféré ñëw si équipe bi nga xam ne mooy Real de Madrid, ndax jàpp na ne mooy club bi nga xam ne moo gën a mag si àdduna bi. Moom nag nee na dafa bëgg a nekk légende, maanaam taarixu football, dafa bëgg a bind taarixam ak équipe bi nga xam ne mooy Real de Madrid, ndax rêve am la mu ñëw fa. Moo tax nag bi mu waxee bay daaneel, ki nga xam ne mooy Florentino Perez moom daf ko remercier ba pare sant ko, ne ko ñu ngi lay gërëm si li nga ñëw si équipe bu Real bi pour def fa bind fa sa histoire, te yaa ngi say at a ngi toll si 18 ans nga réaliser sa rêve. Loolu moom lu rëy la si ndaw, te mën nga koo def fii nga xam ne mooy si Real de Madrid. Ñu àgg si international sénégalais bi di Mikayil Ngor Faye. Ngor Faye nag moom stage bi nga xam ne mooy pré-saison bi, kii di Xavi daf koo tëye pour xool ko, saytu ko bu baax a baax. Kii di Ngor Faye nag moom bu amee fulla, am fayda, am rigueur ba convaincre ki nga xam ne mooy coach bi ci pré-saison bi, moom dinañ ko téye ci équipe bi nga xam ne mooy équipe A bi, te war na koo mën a réussir sax, ndax ki nga xam ne mooy Alejandro Balde moom réussiroon na ko bañ téye woon ko ci équipe bu mag bi, ndax Xavi.
Dafa am confiance si ñi nga xam ne mooy joueurs yu ndaw yi, ndax du Mikayil Ngor Faye kese la ko def, ndax Lamine Yamal tamit aussi mayoon na ko chance mu fubal ak équipe bu mag bi. Te si pré-saison bi ñoom ñaar la si boole, dañu bokk si ñi nga xam ne jeune talent yi nga xam ne téye na leen pour pré-saison bi ak Barça ñu dem. Kon nag lii nga xam ne moom la kii di Xavi def, Aliou Cissé war na see jël exemple, ndaxte buñ fàttalikoo si match bi nga xam ne mooy match Bénin bi ak Sénégal bi, match amical boobu, Aliou Cissé waroon na mën a convoquer ki nga xam ne mooy Amara Diouf, may ko chance am, ndaxte gis nañu Amara Diouf si CAN U17 yi moom moo nekkoon meilleur buteur, ndaxte aussi moom am na loo xam ne daf ko niroog Sadio Mané. Kon amaana su ko mayoon 10 minutes rek, moom mun na wone ay qualité yu am solo, ndax mook Sadio Mané moom teg teg. Te boo bëggee li nga xam ne am relève bu baax, say ndaw tamit da nga leen di fital, di leen may kàttan. Di leen wax ne na ngeen wéyal di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Seen xibaar TV moo fi jaar.